National du pétrole et du gaz bi demoon ca Touba, ca école bi nga xam ne moom mooy université Cheikh Ahmad Bamba bi ñu nar a samp. En tout cas jëmalu ko ci wàllu woowee nga xam dina am ay ndaw yu jàng ci lu demee noonu. Est-ce que du am benn taxawaay boo xam ne dañ koy am ngir gàttandu amaana la nga xamante ni moom mooy échec loo peut-être yeneen pays yi nga xamante ni amaana am nañ pétrole yu demee noonu?
Bon, en tout cas lu am solo la bu fekkente ni bii comme ni ñu ko waxee, génne ko publiquement. Mais xam nga Khalifa, di ci xaw a tey sama xel tuuti rek. Mais dafa am ay genre cadre yu mel noonu, yu am ay possibilité bu yàggoon ci seen ay loxo, mais musuñu ko exploiter pour seen waa dëkk gis ci seen bopp, pour ñu xam ñoom ban ouverture la ñu am pour seen dëkk. Mais tey politique bi fi mu toll, kenn ku waxee da ngay foog ni kii dafay dund citoyenneté, da ngay foog ni kii dafa bëgg dëkkam, da ngay foog ni kii dafa bëgg ay ndawam, da ngay foog ni kii bu ñu ko joxoon réew mi tey ñëpp am liggéey. Alors que depuis très longtemps amoon na possibilité joxe liggéey, amoon na possibilité joxe ay formation, amoon na possibilité joxe ay bourse ay ndaw ñu def ay formation, mais mus ta nekk seen xel.
C'est vrai.
Bi yëf yi changé nag tey la ñu bëgg indi geneen xar kanam, di wutal ndaw ñi ay formation, di leen defal ay séminaire, di leen jéem a ànd ak ñoom pour tabax seen avenir ëllëg. Man gëmuma yooyu Khalifa, parce que dafa amoon benn xeex bu fi nekkoon. Fii ñépp a gis bi ñuy exploiter phosphate bi ni mu ñàkk amale njëriñ waa Sénégal. Indiens yi di exploiter, ingénieurs sénégalais yi fa nekk di exploiter liggéeykat yi, mais Sénégal bénéficié wul ci ICS parce que même engrais dañ koy jëggaane. C'est paradoxal. Kilifa yooyu ñu ngi fi woon bi ñuy toxal ay dëkk fu mel ni ay Fóot ak yeneen dëkk, fekk na ñi doon exploiter zircon bi ñu leen déplacé, toxal leen. Seen RSE yi respecté wuñu ko, tabaxuñu école, tabaxuñu bérébu fajukaay, tabaxaluñu dëkk yi ñu tuxal, tabaxaluñu leen yeneen dëkk yu mel noonu wala yeneen dëkkuwaay yu mel noonu. Te boobu kilifa yooyu ñu ngi fa. Ñu bëri tey ñi leen di proposer ay formation, surtout ci wàllu pétrole ak gaz, dañ leen di nax.
Gis lu gënoon a yomb.
Bëri na ci yoo xam ni góomu ko Khalifa, parce que déjà moom miy def séminaire bi wala formation bi dafay chercher pour am visibilité, pour am travail moom. Kii ut liggéey nag, nu mu lay digg liggéey? Kii ut liggéey, nu mu lay digg liggéey? Wala kii ut liggéey fekk amoon na liggéey sax ci domaine boobu, mais yaa ngi fi woon wala say mag a ngi fi woon te musta xalaat lu jëm ci côté boobu. Ñu baal ma, tey nag bi ñu changé nguur la ñu commencé kenn ku nekk bëgg a fésal sa ay action pour wane ni yow yaa ngi dund patriotisme. Tel n'est pas le cas.
La triste
Parce que Khalifa, ñu bëri dañu xam seeni ay démarches, dañu xam li ñuy jouer, dañu xam li ñuy politiquer. Mais fii nekk benn patriote 100 % yombul. Liggéey pour Sénégal yombul. Veiller pour nu Sénégal di dox yombul. Moo tax man am na ci yoo xam ne mun naa ko commenter journalistiquement, mais la personne concernée wala initiative bi, sama xel daf ciy tey.
Ca xel du ci
Ma ni pourquoi heure bi et pourquoi mu demee nii, Khalifa? Ouais.
C'est la triste réalité de quand même. Voilà, mu ngi noonu ak aussi beneen point.